Baye Ale ñu ngi koy jaayee yaayam ju baax jooju wàcc liggéey, génne àddina ci semaine bii ñu génni. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla gërëm te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Masata ak famille Ndiaye dañu nekk ay nit ñu baax ñoo xam ne Yàlla daf ñu booleeg ñoom. Lu dal seen kaw rek sunu kaw la dal. Ñu ngi koy jaal bu baax, di jaal Abdou Aziz Ale, di jaal sunu frère Baye, di jaal aussi Masata ak Ndiak, di ñaan Yàlla soxna si Yàlla na ko Yàlla gërëm te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaan tamit lii Yàlla na fi géej, parce que famille Ndiaye famille la boo xamante ne nii macha Allah, lépp lu dal seen kaw rek ci kaw réew mi la dal, parce que ñoom Yàlla dafa dogal ñu laxasoog Sénégal, lënkaloog ñoom, nekk ay nit ñu baax vraiment. Léegi nag ñu war a dugg ci li nga xamante ne nii mooy waxtaan wi, parce que tey xam naa ne Serigne Ndiaye mooy sunu invité d'honneur, mais tey booy xool njuga ku am gan da ngay tëraane. Tey ku mel ni Thier ak ku mel ni Abo moom la ñuy bàyyee ak Serigne Ndiaye. Man daanaka tey dama leen di gunge, di leen jëmmal rek, parce que xam naa ne combat bi nga xam ne mooy waral coow li te war a am au mois d'avril, muy le 5 avril, dinañ ci ñëw. Waaye tamit war nañu ñëw ci première journée Alburax nga xam ne au mois de février la war a am. Te booy xool mu nekk journée espoir boo xamante ne nii journée bu dëgër a dëgër lay doon. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak ku ci mel ni diggante Ama Baldé ak Siteu nga xamante ne ni amateurs yi foo dem tey ci grand place yi moom la ñuy waxtaanee. Mais avant yooyu yëpp ñu ciy ñëw nag, dañuy waxtaan ak Serigne. Mais fils, depuis boobook léegi sa combat passé kenn gisu la, mais bi ñu la gisee tey dafa mel ni yaa ngi ci état ah.
Xam affaire yi moom boo nekkee da nga nekk ci carrière am ci loo jugee, tey ku la gisaat rek war na la gisee beneen anam daal. Man loolu laa gëm. Waaw, bu lu beesoo xam rek yaakaar dafa fort, dafa bëri trop sama boor, moo tax c'est pas droit à l'erreur moo tax daal vraiment.
Mais nga jógee ci combat boo xam ne combat bi bari woon na coow, c'est un combat de tension. Nga dajeeg mbër moo xam ne da ngeen xamante, jaar ci mbapat bëri, nga am ci moom ay ndam. Yàlla dogal nag ngeen daje arène. Mais nga ñëw, Yàlla dogal nga ñàkk combat boobu. Combat boobu nan nga ko dundee? Est-ce que mën nga dellu si waat ci combat bi tuuti?
Waaw, mais balaa dara dañ koy féliciter bu baax rek, parce que adversaire la tamit, xam nga dañu doon jongante, Yàlla dogal moom def sama kaw, koy féliciter bu baax a baax vraiment. Bon, préparé naa combat yëpp, mu doon préparé combat yeneen combat yëpp, bii lu ci raw fuuf, parce que xamoon naa combat bi important bi amoon si man, surtout yaakaar bi ngay am si man. Bon, ñëw naa, perte naa ko. Ndikki moom di nga préparé combat ñëw ni muy amee sax yow du la neex, parce que bu nga préparé combat perte ko mooy nga xeex nga bëre, nit ki nga perte na. Mais ce qui m'a fait plus mal mooy xeexu ma bëreewu ma, te mu la ren rek ki nga jàkkoonteel boo woon tey 15 fois nga daan 15 fois yu bokkul. Loolu tax làmb garaaw. Loolu kese la, mais ñu ngi suñu course, ñu ngi nekk suñu war rek daal, incha Allah rabbi.
Yow lan nga jàpp ne moo la perte le combat boobu?
Man? Bon, jàpp naa ne xëy na xaw naa yàqamte, parce que après ma seetee combat bi xaw naa yàqam tuuti, et puis waroon naa mën poser jël sama temps daal. Man dafay li ma jàpp man.
Ndiouga, seetaan nga combat bi keroog, ñoo def reportage bi man ak yow. Fekk régie dem publicité, ma ne leen gaaw leen dellu si gaaw, parce que combat bi c'est un combat capital. Combat la boo xamante ne nii mënuñu ko bañ def reporter, mënuñu ko bañ reporter. Parce que combat la boo xam ne addina bi ñu ngi ko doon xaar.
Dëgg la, bis boobu sax bisu grand combat la, grand combat la woon. Du spécial du leen, grand combat la. Combat jàppale na heure boo amee combat yow grand combat ngay bëre. Kooku grand combat la woon keroog. Man njàng bi ma ci am moom sportif la, parce que daanu ba pare nangu na daanu nga wane sa bopp, yow xeexoo bëriwoo, te effectivement noonu la demee, parce que boo ko xeex naa bëre naa ñun dañ koy weddi, parce que seetaan nan la te làmb kenn mënuñ cee nax. Kon donc ba nga reconnaître ne man xeexuma bëriwuma, kon loolu tax sama defet bi metti. Effectivement noonu la demee. Mais nag ma lay dolliwaat rek ne la ñàkk góor dara, xale nga. Sa làmb keroog nag li ko yàq mooy comme ni nga ko wax, da nga yàkkamti. Yow sa taay ak taayam ni nga bëreeg moom baaxul, surtout nga gëj a bëre. Yàlla dogal nga am combat, am ko ci bis boo xam ne benn bis rek la. Da woon jël sa temps, may ko distance, yaa ko sur relance, yaa ko dàq xeex.
Bëri ngeen mbapat, li nga ko daan mbapat dafa daan bëri daanu lu ko arène. Kon dàqu laa bëre. Du man yaa ko dàq bëre, mais dàqu laa bëre. Parce que bu ngeen calculer seen victoire, yaa ko ëppee victoire ci mbapat. Te mbapat moo gën a dangereux arène. Mbapat moo gën a metti arène. Kon yaa ko dàq bëre, mën naa ko wax. Yaa ko dàq xeex aussi, yaa ko suuf rallonge. Kon ni nga bëreeg moom moo baaxul. Da nga ko jox làmb ji, mu ñëw moom régler situation am, dem yoonam. Da nga waroon may en distance bëreeg moom, benn bennal ak moom. Moom leer na la mun la dóor direct. Da nga ko jege rek mu dóor la crochet, comprendre nga, wala mu dóor la kurpañ boo xam ne sam ngañ sam perte la, na la dar rek nga kaawu, mu buub la daan la, wala mu dóor la nga daanu. Loolu la doon bëri see. Kon na ko war may en distance di bëreeg moom benn benn. Di ko jam, mais nga koy jam ba mu goor say tànk, wala nga jam ko ba mu gëlëm, song la song erreur, nga daan ko. Mais da nga ñëw fekk la nga xam ne moom da koo bëggoon moom te mënu ko am, nga yombalal ko ko. Loolu moo yàq sa làmb. Dara daan loolu dul loolu. Mais nag ñàkk dana dolli xam-xam ci ki ñàkk. Amit sax mën naa réeral ci ki ñàkkoon am. Mën nga am rek fuy beew ba ëllëg pour nga jàppaat benn affaire sax day jafe. Mais yaakaar naa nit bu fekkee yaa ngi ci parcours dem, am ci yaakaar ci ne man lii ma nekk war naa ci mën a doon dara, am ci fakkastal, boo ci jógee war nga mën a taxawaat xoolaat nag man fan laay tegaat sama tànk. Benn bi stop bi nga si jógee léegi kenn gisul la. Est-ce que proposition lay combat wala proposition lay combat? Loolu après ci kanam nga leeral ñu ko.
Loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Mais abo nga seetaan keroog Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, mu nekkoon un combat capital pour ñaari mbër yi ak seen jaar-jaar ci wàllu mbapat. Vraiment mu nekkoon combat boo xamante ne nii keroog combat bu doy waar la.
Waaw Tons Ray, combat la woon bu neex, combat la boo xamante ne ñaari champion lañ yoo xamante ne nii seen vécu yëpp dañ ko passé ndoor ensemble muy mbapat. Mais mbapat ak arène bokkul, ay bokkuñu ay réalité. Tey nit di nga ko daan mbapat lu bëri yoon, nga ñëw arène mu changé melokaan, nekk kàkkatar ci biir géew. Tey combat la woon boo xamante ne Serigne Ndiaye dafa perte fiilu combat boobu noonu, parce que ni mu perte fiilu combat boobu rek, il est que moom mu ñëw ci rythme am, dafa fekk si Doudou Sané ci rythme am, parce que Doudou Sané dafa nekk champion boo xamante ne boo ñëwee ak moom ci biir géew rek, boo xeexee ak moom dóoral ma dóor rek, day ñëw ci ay avantage am, parce que day xataraayu ci biir géew, ragalul li muy def ci biir géew. Moom dafa bëggoon ne cible bi rek na Serigne Ndiaye jël sama li nga xamante ne moom mooy sama loxo rek ci biir combat bi. Léegi Serigne Ndiaye li mu ratee combat bi rek mooy dafa waroon xeex di déplacer ji, waa ji bëgg bëre, mu ne ko doo bëre. Loolu moom moo nekkoon avantage Serigne Ndiaye quoi. Mais làmb nag dafa nekk sport boo xamante ne nii rek boo duggee champion bu ci biir géew rek, làmb des fois day lëndëm. Bu lëndëmee, mbërum làmb pour mu gis ko problème lay nekk. Am na jour yoo xam ne du nekk jour am. Jour boobu noonu nekkul woon bisu ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Ndiaye, mais war na def taxaw seetlu ci carrière bi, parce que du combat boobu rek la def erreur ci ay làmbam. Am na combat yu bari yoo xam ne day xeex accéléré te warul xeex accéléré, parce que droitier la, loxo bi nga xamante ne moom mooy loxo droitam toujours rek moom moo war a nekk mur diggante moom ak adversaire yi. Mais gis nañ ne bu xeex bi déclenché rek day xeex accéléré, te loolu wóorul. Loolu moom moo ko dal ci biir combat bi. Ñëw na fekk Doudou Sané ci rythme am, te warul woon fekk Doudou Sané ci rythme am, parce que fi mu jugee la quoi. Fi mu jugee la, amuñu amoon yaakaar ci moom biir écurie Fass, mu nekk champion bu mag nag. Mais combat boobu pour man rek war na ci defaat jàngat bu baree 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 bari ci carrière bi, parce que carrière day toll foo xamante ne nii rek day dëng, mais yow yaa ko war a jubbanti, yow champion bi quoi. Kon combat la boo xamante ne man pour man rek référence la ci combat yi mu jëm ci kanamam quoi, parce que moom làmbam du yomb quoi, parce que ni mu bindoo moom moo tax.
Référence la ci combat yim jëm, loolu Abou Fiw moo ko wax. Thierno, seetaan nga combat bi?
Seetaan naa ko, ma am si ñaari jàngat nag. Bi ci njëkk mooy ni mu abrégé combat bi, est-ce que waroon na ko abrégé noonu? Parce que Serigne Ndiaye bu ñu seetaanee ci ay làmbam, bu arbitre ne prix rek danaan la jóge fi. Est-ce que tey adversaire bu mel ni Doudou Sané boo ko amee, laajul nga changer stratégie, xool ban plan nga war a teg pour mën a bëree ak moom, mais pas kaay reyante ak moom? Beneen bi mooy est-ce que tey ci lancé bi nga nekkoon yoon la woon nga jël ki nga xam ne mooy Doudou Sané? La moo jël la combat bi, bëgg a bëre la wala lan la?
Waaw, mais xam nga làmb moom fu mu toll nii, làmb léegi moom amatul logique. Ci fekk yaa ngi toog man pertement la. Nous sommes des athlètes, dañuy compétir. Mënoo fi nekk tey say nga war a bëgg bëri say grand nanguñ bëre ak yow, nga sa naataango war a taxaw nga bëre ak moom, yaa ngi xaar ati xaarul kenn. Làmb te dañ ciy nekk, mais tam lu xew suñu gagne-pain la, n'est-ce pas? Muy kenn kenn, làmb amatul logique léegi. Amateur lu ñu bëgg rek ci loolu ngay dox. Ak promoteur bi fa la làmb fa la toll léegi. Parce que tamit bu làmb amoon logique tamit, yenn combat yi du fi taxaw. Man loolu laa jàpp quoi. Vraiment sama adversaire la, dafa def ay preuve am ba yegg si.
N'est-ce pas? Donc c'est obligatoire, dañoo war a bëri. Moo nañ bëri tamit, Yàlla dogal moom ci kawam ndam, seet leneen rek. Su mën quoi. Mais nag jàngalam lu bari tamit.
Jàngal na la.
Dafa na sama carrière bu baax a baax a baax a baax. Ndax li Père wax sànq dafa am solo sànq. Nit ki mun nga am ndam sax réer. Nit mun nga am ndam réer. Mais làmb ji daf ma def mbër dëgg. Combat bi daf ma def mbër dëgg.
Combat dafa am loo ci manqué wala?
Non, ba dëgg Yàlla, man damay sant Yàlla bu baax. Man à chaque fois tey amante ne du wax waxtaanu biir néeg la.
Waaw.
Mais man en âme conscience, man xam naa li ma war, dama ciy nekk. Xam naa li ma ñàkkaloo combat du amati illaa abadantaay man.
Li la ko ñàkkloo doole la wala expert wala mental bu dese lan la?
Wala excès de confiance.
Non, dégg nga, man doole mosuma am problème boobu, macha Allah. Man damay liggéey, man xaaruma combat pour entraîner. Man damay liggéey du jour au jour, damay liggéey. Xaaruma combat pour entraîner. Pare dégg nga, man sànq yaakaar dafa fort sama boor, n'est-ce pas? Parce que bu nekkee say kilifa ñu yaakaar la, waxuma sax écurie Fass wala nit ñi, mais man sama famille rek dañoo motivation.
Dëgg la.
Moom nga yeewu gis sa yaay, gis sa papa, gis say raq, ñëpp bos sa ginnaaw, nga am soxna ak yeneen ak yeneen, nga dëkk ci quartier mu tudd Medina, keroog Medina kenn reerul. Te loolu maanaam bëri naa pare sa gars yi laaj na non ku dafa daan wala daanuwul, ñu mun ñu gëm loolu. Parce que li ma leen tàmmal la.
Yoon tàmmal bëri daan.
Voilà, lu la leen tàmmal. Mais nag carrière na fu muy toll. Il faut que yu mel ni di am nga xam sa position fi ngay teg sànq. Ñi nga àndal, ñi nga waru àndal, sa comportement ak lépp. Mais sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que Yàlla bu baaxam.
Wéet ah, wéet am na ci wala amu ci wéet?
Non.
Wéetoo ci.
Non.
Ñi la war a jàppale jàppale nañ la ci côté contact, ci côté lépp.
Maa ngi sant baax général Malick encore une fois.
Général Malika.
Ak waa Malick di leen sant baax, di leen gërëm.
Waaw.
Di sant waa écurie Fass yëpp, di ñaan jàmm salaam daal.
Mais lan moo tax?
Mais père.
Question bi ma am rek ci Mooy lan moo tax saa bu ñu yaakaaree ne mbërum Fass rek day déclencher tëb ay échelons yu bari rek mu am ndog-ndog ci carrière bi?
Waaw, ñëwal.
Parce que gis nañ ko ci Lac Rose, gis nañ ko ci le grand champion Forza.
Forza.
Ñu gisaat ko ci Serigne Ndiaye, combat la woon boo xamante ne nii tey boo ko daanoon rek da ngay dugg cercle des VIP vite fait. Lan mooy problème écurie Fass ba champion bu ñu am ci moom yaakaar pour mu ñëw rek briller rek mu am gàllankoor ci carrière bi quoi? Man question boobu laa am pour yow.
Ah, mais loolu xëy na mbiru suñu borom la rek. Mais ñu écurie Fass tey, macha Allah, ñu sax suñu ay dirigeant. Parce que dirigeant lu ñu mën ci ki nga encadré mooy yóbbu ko salle mu entraîné, boo amee combat nga fexele tout moyen mu nekk si très bonne condition. Te macha Allah ñu ngi koy def. Xam naa dafa di nuyu nag Père Abbas Doy bu baax ak suma parrain la ko, mais mention spéciale su Baba Tafa Gueye bi nga xamante ni musul ma sori benn yoon, saa yu ma geesoo gis suma ginnaaw. Donc man loolu la des nag mooy mbiru suñu borom lay nekk, man loolu laa gëm.
Xaaral, foofu ma dugal foofu nga ko laaj noonu. Maanaam nga ne mbëru Fass heure bu jógee war a dem rek, am lu ko gàllankoor.
Waaw, parce que Tons, fi may gën a ñëwee rek mooy tey écurie Fass waroon nañu am champion boo xam ne day bokk ci ñi Modou Lo di may sens.
Dégg daal di waaw.
Parce que tey waaw.
Ba sa baaraam foofu mu
Bàyyi la nga ñëwaat.
Kooku seen patron Moussa Gueye la njëkk. Moussa Gueye mu ne colet Balla Beye moo ko daanal. Ba mu ci jógee na nekk mbër. Loolu mënul ñàkk si mbër. Loolu mooy defar mbër. Bu fekkee nit ki am na jom laa wax de. Mbër a ngi ci yow, jom a ngi ci yow. Loolu daf lay defar. Mais waru laa gayaaxloo. Soo bëree combat boo xam ne ñëpp yaakaar ne war nga ko mën a daan, ñu ñëw daan la. Soo demee toogaat ne da ngay taxawaat ko toog roq, man maay kan? Man nan laa war a mën a jógewaat? Boo jógee te nan laa war a mën a def? Kan laa war a mën a jàpp daan ko bokkaat ci rang bi? Loolu moo war a nekk sa bopp. Mais loolu day defar mbër. Yàqalul mbër. Ba ci commerçant, bala nga mën a nekk dëgg dëgg vrai commerçant, foog nga perte. Comprendre nga? Mais jóg rek dem. Yàlla mayu ko sax nit, xanaa mala la ko may, waaye mayu ko nit. Boo juddoo foog nga raam raam doog a dox.
Mais man Tons Ray, man côté bi may waxee rek mooy ci côté écurie Fass, parce que Fass man dama fa yàgg quoi. Dafa amoon ay très grands champions yoo xamante ne ni tey bu làmb waxoon
Non, mais foo nga wax gars yi yaay kan. Père kii mook Lac Rose, Bara Ndiaye général ñoo débuté ndoo.
Mbër mu yàqu
Waaw, mais.
Mais dafa gars yi xam, gars yi au moins xam yaay kan.
Mais xam nga lan mooy problème bi? Li Abo di wax nii.
Man
Est-ce que du écurie Fass ci boppam moom moo am problème?
Man Xam nga
Est-ce que Fass amul problème quand même? Loolu mooy wax ji.
Waaw, parce que loolu aussi il faut
Parce que tey père.
Fi may waxee.
Man mënu ma comprendre.
Fi may waxee boo ma Boo ma dégloo tuuti rek, ma may la benn 5 minutes rek boo xamante ci écurie Fass.
Waaw, Abo, ñëwal, waaw.
Doxalal.
Parce que man fi may waxee rek mooy dafa am ay très grands champions yoo xam dañoo jaar écurie Fass. Modou Awa Tine, le grand champion Xaylo, amoon ay le grand champion Babacar Diallo bu Fass. Amoon Lay Ngom, amoon Abou Dione, Magu Boy Dione bi njëkk a daan ñaabu ndaw, amoon très grand champion Lac Rose, Forza. Champion yu bëri yoo xamante dañoo jaar Fass, mais bu ñu demee ba nga xamante ne nii carrière bi war na exploser rek, Day am ndog-ndog buy am ci carrière bi. Man côté boobu noonu laay waxee quoi. Parce que tey Serigne Ndiaye numéro 2, tey séntu nañ làmbam fu soree soree soree, parce que tey moom chance bi mu am, am na champion yu bëri yoo xamante ne biir écurie Fass amuñu ko, parce que du doo ko gisee muy def rek doo macha Allah doo ne ana mbër ma, parce que champion la, bërekat la.
Ba pare moom mbapat.
Waa luur bu mën a bëri la. Mais man fi ma koy njëkk a condamné ci làmb rek mooy teel a bàyyi bi mu teel a bàyyi mbapat.
Ah mais non, man ànduma ci loolu. Pour man war na dépasser mbapat.
Man non, c'est que soo gisee soo déggee fi may waxee mooy dafa am bërikat yoo xamante ne nii tey bëri rek di bëri di bëri di bëri rek moom moo leen jig, parce que moom doo defi que de performance bu mu doon def ci mbapat moom moo doon waral combat yi mu doon bëri arène day ñëw rek baatare combat yi dem yoonam. Parce que mbapat moment bi ñu nekk yoon la boo xamante ni boo demee ba tëj ba dégg ci daali yoon la boo xamante moom sax moo lay tëbloo ay échelon arène moom mbapat. Man côté boobu noonu laa xaw a stand by ci carrière bi. Ci côté boobu noonu quoi.
Mais man nag Ndiouga, li ma jàpp mooy écurie Fass ci boppam moo am problème.
Est-ce que booloo bi am na ba léegi?
Ah mais c'est ça, loolu laa bëgg a wax. Gis nga, en général, parce que écurie Fass, c'est l'un des meilleurs premières écuries du Sénégal. Presque bu dul moo fi njëkk sax ci wàllu organisation, écurie bu yàgg la. Donc tey man li ma jàpp mooy gis nga écurie boo xam ne dafa bari ay espoir, ñu bokk war a génneendoo, en général problème yu mel noonu dina fa am. Man dama jàpp ne écurie Fass ñoo amatul organisation bi ñu amoon à l'époque pour faire sortir des champions. Mbër yi dañ fay nekk noonu rek. Léegi ci wàllu mbapat bi nga wax abo, loolu li tax man ànduma ci mooy tey boo jëlee ku mel ni Franc, jël ku mel ni Doudou Sané, Jël, mais ñoom ñëpp pratiquement ñoom ak xale bi ñoo bokk génération, doon daanante.
Général Malika.
Mais tey ñooñu ñëpp tey bàyyi nañu mbapat.
Mbapat bi, waaw.
Parce que bëre dóor bi aussi dafa am ay opportunités yoo xam ne mbapat bi amu ko. Parce que mbapat bi tamit boo ci yàggee, am na noo ci yàggee pour nga doon champion ci bëre dóor dafay xaw a jafe.
Day jafe.
Parce que en général mbëru séeréer yu bari mënuñu am combat ci arène bi parce que dañuy yàgg ci mbapat.
Mais père, moom sax père donc moom dafa xër rek. Ndax dama teel a bàyyi, mais boo xoolee tey maanaam ni ma sama carrière mbapat ni mu duré tey, xëyuma xëy rek ñëw dugg si poids lourd yi. Man dama rampé, dama démarré poussière, bëri léger, bëri poids lourd. Yaakaar naa boo ki demee nag